Moom nit ñi ba keroog Yàlla moom suuf si, moom li mu bindoon delloo ko ci moom, wala li nga xam ne daka war a jeexal mu jeexal ko. Kon bu ñu waxee laa ilaha illallah muhammadun rasulullah mooy programme àdduna. Kon waruñu dañ di waxtaane mission yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Comme ni ngeen gisee woon bu ñu tolloo ci weer ñu gënee àdduna ñu def ci waxtaan, kon dañuy continuer di joxe li nga xam ne mooy mission, parce que li Quran waxoon, in huwa illa dikrun lil alamin. Yàlla bu mu yónnee rasul sallallahu alayhi wa sallam makkatal mukarram, waxu ko ne in huwa illa dikrun li ahli makka wala lil arab, daf ko ne waare la, fàttali la pour univers bi. Kon ñëpp ci war a jot. Te lu tax ñu soxla ko bés bu nekk mooy suñu dund yépp ci la aju, suñu lépp ci la aju. Ni ma koy waxee, suñu social, suñu économie, suñu politique, suñu santé, suñu lépp dañu xool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu jàngale nit ñi pour ñu doxale ko noonu, ñu doxale ko noonu. Tey nag day ñëw ci ñaari pàcc, mooy njëlbeen waxtaan wi ci émission bi ngeen di seetaan ni, beneen bi dinañ ci ñëwaat ci beneen jeetaay incha allah. Bu njëkk bi ñu wax mission rasul ci wàllu am solo ci dund bi, mu di loolu tuddee defar diggante yàqu. Mu nekkoon ci lu ko soxal, mu bokkoon ci li tax mu ñëw sax ci kaw suuf, ndax rassembler nit ñi, rassembler xol yi, maanaam boole xol yi laa bëgg a wax, boole xol yi ba nga xam ne bennoo nañu, bokkoon na li tax mu ñëw. Moo tax bokkoon na ci ay njàngaleem ca tàmbali ga mu naan gaa ñi diw bokkul ci man parce que nii la mel, nii la mel. Misaal, diw bokkul ci man parce que day lekk ba suur dëkkandoom xiif. Diw bokkul ci man parce que daf ñoo ger, wala day jaay loo xam ne du dëgg ci moom, wala day jaxas njaay. Yooyu mu doon génnee ñooñu nga xam ne bokkuñu ci xeetam te ñu jàpp ne ñu ci biir xeetam. Kon mbokk, ñu xool lan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci diggante yi nga xam ne yàqu na ak jóg defar ko, ni mu nekkoon mission ak lu mu ci diggaate moom sallallahu alayhi wa sallam. Ñu soxla ko nag ci jamono lool. Ngeen xool ci réew yu ñu dund ci àdduna si yépp, surtout suñu réew mi, nit ñi dañoo yàqoo, dañoo yàqoo. Maa ngi doon déglu incha allah ci Serigne Cheikh muy wax ne ñaar yi bu yàqu rek day jur ay waxkat, day jur ay xulookat. Mu ne diine ak politique. Diine ak politique saa yu ñu yàqee, Serigne Cheikh nee na dañuy jur ay xulookat. Effectivement diine mu ngi yàqu ci loxo nit ñi, politique bi moom mu ngi yàqu ci loxo nit ñi, wala ma ne la yàqu na ba des ñi Yàlla yërëm ci biir di sellal di xam fu ñu jëm. Kon ñaar ñooñu bu yàqoo day jur ay xulookat, te xuloo bu amee diggante yi yàqu la. Kon régler diggante yàqu yi, yëkkatiwuma ko pour que diine moo yàqu, yëkkati ko parce que politique moo yàqu. Dama ko yëkkati parce que nit ñëpp war a nekk benn, nit ñëpp war a ànd ci benn xol. Même bu nekkee am na ñuy meroo, dafa am cadre bi ñuy meroo, l'islam nangul leen ko. Ah kay nit day mer, ah kay nit day mer, mais li tax ngay mer la l'islam di orienté. Bañ a ko mer, da ngay mer parce que tooñ nañu Yàlla, da ngay mer parce que ñu ngi jalgati li Yàlla naan bu kenn laal, da ngay mer parce que jikko yi macha allah yàqu na. Ñu bañ a jaawale ñaar nag, bañ nit ki ak bañ jikko, nañ ko ràññatle incha allah te dinañ ci ñëw. Ñu ñëw ci wàllu woowu macha allah. Balaa ñu tàmbali dañuy gërëm nag bu baax a baax benn imam boo xam ne Yàlla xam na ne xaw ma ko, du ñàkk sax xaw ma, mais dama fekk xutbaam ca benn juma ca Delafosse, ma tudd ko. Mu doon xale tamit, gisuma ko, mais baatu xale la ma jox. Mu xutba xutba bu am solo doon wax ci wàll wii. Ma ne nag ña ko doon déglu dañoo néew tuut tuut, dañoo néew lool par rapport ñi ñëwoon ci jàkk jooju. Léegi nag ñu xool nag ndax warul daj àdduna si ñëpp dégg xutba boobu. Lu tax ma ñëw fi naa ci jël lenn pour baaxee ko mbokk yi, mu nekk wàll wi may waxtaane. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na seytaan xam na ne kenn dootu ko jaamooti ci presque ilu arab. Ca jamono jooju yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wax ak ñi Yàlla yónnoon ci moom direct, ñi Yàlla ñi ko fi ko Yàlla yebaloon direct, muy wax gaa ñi mu nekkal ne seytaan yi jàpp na ne yàqule na fii, kenn dootu ko jaamu fii. Effectivement nit ñi ñu ci bëri xàmmee nañu seytaan ak Yàlla, ba sax léegoo-léeg ñuy muslu ci seytaan, di muslu ci moom, ragal ko jaamu. Doon toog ne ba léegi am na ñuy def njaxas, comme ni mu ko sama cousine ba waxe woon Kana Sène, mu ne faaw ma wax ko tamit li séeréer yi doon tuddee Yàlla, ban fit la ñu am ba tuddee ko noonu Yàlla, wala boog lu tax ñu tuddee ko koox seen. Am na ñu naan séeréer si dañoo tudd, dañoo sant Yàlla, dañoo santale Yàlla seen.
Am na beneen séeréer bu may làkk nag ne ko seen ci ñoom mooy Yàlla rek, mais yooyu yëfu séeréer la, nañu bàyyi noonu. Mais kon ñu ñëw ci wax ji, maanaam ba tey am na ñuy jaawale Yàlla ak seytaan. Mais seytaan lan la jàppoon ne mënatuñ ko def, mooy jàpp na ne kenn dootu ko jaamu. Kon naagu na ci yàqal nit ci wàllu woowu. Kon xàmmee nañu ko ak suñu borom. Yàlla buñ jaxase seytaan ak suñu borom. Mais yonent bi nee na seytaan yi nag fan lay wiire di ñëw, xam na ne ñàkk na ci kenn dootu ko mën a jaamu, mais day wiire di yàq diggante yi, day wiire di yàq diggante yi. Moo tax yonent bi ne est-ce que duma leen wan lu gën daraja julli ak woor ak zakat, lu gën daraja, lu ëpp grade julli ak woor ak zakat? Ñu ne ko ah kay, mu ne defar diggante yi yàqu. Nee na waxuma la sax day wat kawar, booy misaal ni kawar di watoo, mais diine gi lay wat. Bu ñëwee day wat diine gi, da koy yàq. Effectivement seet leen bu diine amee pëccoxoo, koñ bi rek laay wax, jàkk ji imaam xuloog naayib bi wala mu xuloog ñi muy jiite, jàkk jooju di nga fi gis julli yu bëri ñuy organiser ci biir jàkk ji ndax mere imaam wala imaam mere ñi. Su boobaa di nga topp ci ginnaaw imaam sax malgré dana kàbbaar nga kàbbaar ci ginnaawam sa xol tàng, su boobaa su julli est-ce que dina baax? Imaam dina dugg xolam tàng, est-ce que julleem dina baax? Kon bu mer amee, macha Allah, bu juree ay xulookat day yàq foofa, diine gi tàmbali na yàqu. Ci politique bi day jur ay xulookat, politique bi tàmbalee yàqu. Kon yonent bi nee na seytaan yi du dañ di yàqale ci jaarale yàq diggante. Yonent bi dañu wan nag jóg defar diggante yooyu lu mu amee tuyaaba. Nee na moo gën daraja julli. Am na ñu naan julli naafila lay wax, daraja woor wooru naafila, daraja zakat et cetera, maanaam coobarewu ci joxe. Kon ñu comprendre ko noonu, mais xëy na du julli farata bi lay wax. Kon li tax mu am solo mooy léegoo nit mën a sonal boppam ci naafila guddi fekk mu nga xuloog nit, kon am na lu gën naafilaam yooyu. Léeg-léeg nit dëkk di woor lundi wala jeudi wala 3 jours yi nekk ci diggu weer yi, fekk am na diggante yàqu ci koñam, jéem ko defar, ndekete looloo ko gën. Léegi nag kon loolu tuyaaba mu ngi ci mbokk yi. Mu nekkoon ci mission yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu réussir ko lool. Yonent bi fekk na ci waa Màkka ñu bokkul woon cosaan ci gisin, bokku ñoo làkk ci Yàlla ni mu leen bindee, mu dajale leen fexe ba ñu nekk benn, tuddee leen almuhajirun wala almuhajirin, ñi gàddaay dem fa nga xam ne moo di Madinatul Munawwara, fekk fa Aws ak Hazraj, muy turu ñaari maam yoo xam ne dañuy jiite woon benn ay giir, xeex 100 ans 4 dimanche. Yonent bi ñëw fexe tuddee leen al ansar. Kon kan moo ko gën a réussir ci dajale xol yoo xam ne dafa tasoon? Te tax na da ngeen di fàttaliku sax am na xare boo xam ne dafa amoon, yonent bi séddale yëf yi, am ñu jóg rumbaandaat diggante yonent bi ak ni mu séddalee ak waa Lansaar, ne xool leen ngeen fat leen ba pare ñu commencé am doole, commencé leen fàtte. Moo tax yonent bi jóg rek defar yëf ya balaa moo yàqu. Mu ne moom mu dajalee waa Lansaar, gis ne ñu ngi rumbaandaat ci suuf, séddale bi awul yoon, am ñuy critiquer séddale rasul. Mu ne waa Lansaar, est-ce que gënalu leen ngeen farak man te ma jox waa muhaajirin lu ma yor, wala ngeen xool? Ñu ne ko yow ñu tippoo la moo gën la ngay joxe, kon yow la ñu faral. Histoire ba jeex. Kon ku daan régler histoire la, ku ko xamoon ni ñu koy régler la. Kon jóg defar ko dafa baax. Mu des benn affaire ñu war ko xam nag, mu di lan? Macha Allah, seet kooku di defar diggante yi, naka lay joxe, naka lay jógee pour defar ko. Macha Allah, yan critère, yan jikko la ñu bëgg ci moom pour mu defaru doog a defaraate. Loolu la ñuy waxtaanee, dafa am solo parce que nag jóg defar diggante ba ñuy joxe misaal yonent bi, te mën naa joxe ay misaali misaal yoo xam ne ni muy calmer, ni mu leen di calmer moom sa ni muy calmer saxaaba yi, wala mu wut lu mu leen di occuper, effectivement occupé ba nga xamee ne du ñu talati dugg ci histoire. Bu ngeen di fàttaliku sax, am na histoire bu xew ci yoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, saxaaba yi paccuxoo ci yoon ci mbiru Abdullah ibnu Ubay naafiqa boobu, parce que doom ji tuub na te tuubul la mu doon def, am saxaaba yoo xam ne gis ne dañ ko war a rey. Coow loolu taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne gaañi bëggatuma kenn campé ci yoon yi bay noppalu, bu ñu taxawati ba Medinatu Munawwara amatul campé. Lu tax mu ne amatul campé, amatul toog noppalu? Saaw gaa yi toogee di noppalu dugg ci détail, mu ne dox leen rek, dox leen ak fas yi, dox leen ak gëléem yi ba kër ñu dugg Medinatu Munawwara, coow du am. Kuy dox moom doo talati, boo sonnee doo tala wax. Kon gis nga ni mu occupé gaañ. Loolu benn méthode jeexal histoire la. Mais ñu ñëw ci critères yi.
Jikko yi nga xam ne bëgg nañ ko ci kii àtte wala kiy defar diggante. Ndax léegoo léeg nga gis ñoo xam ne tey dañuy defar diggante, doo xam ñoom tamit est-ce que waruñu defar seen diggante keneen. Moo tax ma tàmbalee ni ko mbokk moom waxee woon, ñu gërëmaat ko, imam boobu nekkoon fële di jiite ca de la Fosse, ñu gërëm ko, xale la, Yàlla ko Yàlla sàmm, def discours am ci arab, def ko ci français, macha Allah, wala boog def ko ci wolof laa bëgg a wax. Kon bokk na ci critères yi ñu soxla ci kiy àtte wala kiy defar diggante, na fekk digganteem defaru ak nit ñi. Na fekk digganteem defaru ak nit ñi, parce que kat mënoo nekk chef de quartier wala imam, nga xuloo kenn ci jàkk ji wala ci koñ bi, nga bëgg a régler histoire ci koñ bi. Loolu mbirum sénégalais itam ñu fàttali la ne la ah moom kat ni muy régler nii mu nga xuloog diw. Kon fexeel nga am jàmm ak nit ñi ba pare, benn jikko la bu war a nekk ci yow. Mënoo di régler diggante ñaar te fekk ñaar ñooyu sax xam ne ni dangaa xuloog diw te réglé wul. Doo ñàkk, mënoo régler loolu. Du muy la ko xoolee rek boo sens daal xanaa nga am ko, mais loolu gënul. Na fekk nga defaru ba pare, defaroog nit ñi doog a mën a ñëw. Benn critère ngoog. Bëri na ko xam ne ci koñ dafa xuloog ñëpp ba pare bëgg histoire bu ñëw moo koy régler, wala ku histoire moo lay critiquer te mu ngi yenu jàllu histoire boobu. Nañ ko bàyyi xel pour mën a defar bi gaaw. Ñaareel ba, kiy defar soxlawuñu muy nettali naan diggante diw ak diw maa ngi taxaw di ko defar. Léegi nga dégg ko fii ndeysaan ci suñu réew mi. Dama yaakaar ñenn ñi sax est-ce que du dañuy bëgg diggante yàqu, ñu wut place ñu programmé. Bu ñu ko programmé wul diggante yàqu la ñuy profité programmé fa ñu koy arrangé. Benn ñu so ñu gàttandu leen palais wala ñu gàttandu leen foo xam ne bu ñu fa noppee ñu jox leen xaalis ku nekk dem. Jaru ko, bu kenn jëm loolu jàll bu mu am. Dafa mel ni nit ñooñu bu ñu amee penc mi mën naa yàqu. Ñoo xam ne dañuy profité ci ñaar ñu yàqoo, ñu programme fu ñu koy arrangé foo xam ne àdduna si yëpp dinañ leen gis ba faf sax ñu am ci ay neexal. Jaru ko. Kon booy arrangé diggante ñaar ñu yàqoo, bul toog ci plateau télé naan non, diggante Wally Seck ak diw dafa yàqu, maa ngi ciy dox, diggante Oustaz Seck ak imam nangam dafa yàqu, diggante Taïb Socé ak nangam dafa yàqu, maa ngi ci. Déedéet, dox ko secrètement. Voilà, léegi ñu wala plateau diggante artiste tel tel, histoire yoo xam ne dama ne est-ce que jar na ko. Damay faral di wax ne ñi ne di foo ba pare ñuy histoire ci foo bi ëpp naa def. Ku ne ci foo di histoire ci foo bi ëpp naa def. Jarul ngay siiwal li ngay def. Yaa xam diggante imaam ak imaam ngay arrangé, diggante chef de quartier quartier, diggante xarit ak xarit, bul siiwal loolu, noppi ko, nga dox ko ci secret ba mu sotti. Bu kenn xamul ne yaa ko dox sax, Yàlla xam na ko, dina la fay. Kon siiwal mbir mi jaru ko. Ñaar ñetteel ba mooy ñaar ñooñu ngay arrangé seen histoire, am na dëgg yoo xam ne doo ko wax ci seen kanam ñoom ñaar. Am na ñuy jaaxle nag naan dëgg faaw ñu wax ko, am na ñu naan dëgg buy yàq fen wuy defar moo ko gën. Loolu jar na leeral. Loolu fen wuy defar moo ko gën, bu tollootoo foofu nekkul fen. Bu tollootoo foofu nekkul fen. Lu tax lu tax ma ne la waroo wax yenn dëgg yi? Yonent bi moo ñu ko jàngal. Yonent bi moo ne kii de du ma ko considérer kuy fen. Ñu ne ko kan moo koo xam ne day wax loo xam ne du noonu pour defar diggante ñaar yu yàqu. Ma jox leen misaal pour ngeen comprendre nan la du fen. Misaal na benn caméraman ci kër gi xuloo nag benn ku nekk ci régie bi, wala xuloo na ku nekk ci oto yi. Nga xëy ñëw ci kenn nga ne ko ah diw de maa ngi dajeek moom, lu baax lu nekk wax na ko ci yow. Nga yëkkati 1000 francs nga ne lii sax moo ko teg sama loxo, naa ko teg ndax jàmm rek lay dox. Xam nga loolu amul. Nga daje keneen ki nga wax ko même chose, ku ci nekk di calculer comme yónnee na teraanga ci man, su ma day moom ko naa def ndànk. Kon wax nga lu amul pour seen diggante ñoom. Loolu la ñuy wax fen. Xam nañu ko, fen mooy kuy toog dara xewul mu fabriquer ay fenam, mooñ ko ba mu normal, teg ko di gëmloo nit ñi lii dëgg la, te amu ci benn objectif, amu ci jubluwaay. Kon kuy wax loo xam ne du noonu ngir defar diggante, xuloo nga ak sa soxna wala xuloo nga ak sa borom kër, am noo waxee ba ngeen juboo te li nga wax du noonu, jàmmaa gën ay. Kon na nga xool baax yenn saa yi lu tax ñu wax la ne lenn dëgg yi, parce que am na góor ñoo xam ne boo waxee dëgg ci seen kanamu jabar da nga leen di ñàkk, noonu leen Yàlla bindee. Am na jigéen ñoo xam ne boo waxee dëgg seen kanamu jëkkër da nga leen di ñàkk, noonu leen Yàlla bindee. Gis nga, kon nan ngay def pour wax dëgg bi? Mooy da ngay petoo ku nekk. Ñoom ñaar laay wax, bu ñu toogee bu ko fa jibal, mais petoo la ku nekk.
Nga wéet ak moom, nga gis ko. Bu nekkee jëkkër a tooñ, nga ne ko saawaay, yow yaa tooñ, yow yaa tooñ, yow la. Da ngay nangu ne yaa tooñ ba mu reconnaître ko foofu moom kese ak yow. Bu àggee ca jeetaay ba nag, bu ko nangoo, kenn du xam ne noonu la ko nangoo ci yow. Mais boo toogee diggante jëkkër jabar ngay defar, nga joxoñ kenn ki yaa tooñ, mën na tooñ sax gis boppam. Il faut nga am stratégie, am diplomatie. Bokk nañ yaa tooñ te nga xam ba nga xamee nature am yow ni mu mel. Bu am na ñoo xam ne boo leen waxee yaa tooñ nag ci jeetaay mën nañ ko nangu, du ñëpp, muy góor di jigéen. Mais am na ñoo boo leen ko waxee ñàkk ko. Kon moo tax ma ne lenn dëgg yi xamal foo koy waxee. Bu nekkee soxna si moo tooñ, nga bañ nga ñàkk ko ci biir arrangement bi ci kanamu jëkkëram, petoog moom nga ne ko soxna si yaa tooñ. Kon loolu des na ko jàng ci defar diggante, parce que am ñoo xam ne dañ jàpp ne nitu dëgg lañu, fu ñu toll rek dañ ko naan bàcc ci pénc mi. Te doon naa wax ne li ma jàng ci ne ñii dafa nitu dëgg la, man balaa maa gëm ne nitu dëgg la ñu wax ko dëgg. Balaa maa gëm ne nit nitu dëgg la ñu wax ko dëgg, pas muy wax dëgg. Am na kuy wax dëgg, bés boo ko waxee dëgg rek mu fas kanamam guuxi la xel. Kon dëgg mu ngi tàmbalee ci accepter ko d'abord, doog ko mën a wax. Kon ñetti critère ngoog, ñetti melokaan ngoog, ñu war koo jàng ci ki nga xam ne mooy defare diggante ba. Ñeenteel bi mooy mën nañoo jóg sax andi neexal, neexal ci diggante ñaar ñooñu. Am na ñaar ñoom dañu xuloo, ñu wax ci wax wax ba ñu sonn, arrangé wuñu seen diggante. Yow nga yëkkati xaalis jox kenn, nga ne ko ah maa lay ñaankat ci wëlëre bi ñu ànd, nga jàppale ma histoire bi jeex, li maa ko teg sa loxo te nga ndàmpaay la daal, donte ne yaa tooñ wala ñoo la tooñ. Parce que yenn saa yi léeg-léeg ñàkk andi histoire ci kër, léeg-léeg xeebaate andi histoire ci diggante ñaar, ñàkk léeg-léeg mu jotaloo nit. Góor ga newoon na am na ñoo xam ne ñu nga tëdd hôpital, feebaru ñu ñàkk moo leen fa teg. Ñu nettali histoire bu reelu ndeysaan te wax solo. Góor gi banque moo tax dafa banque ba dem tëdd histoire ba dem tëdd encore hôpital ndeysaan ngir feebar. Dafa feebar carrément parce que amul xaalis. Kooku ku ko laal day yuuxu. Bi ko médecin chef bi di xool ba mu war a wàcc, dafa ne ñiy xëy ci suba bu ñu ñëwee joxaleen ma góor gi 1 million, 1 million 500. Dafa am piqûre bu tudd noonu, dafa am piqûre bu noonu la tudd, 1 million, 1 million 500. Góor gi jàpp ne yëf yi xaalis la. Fajar la tëdd, la jóg wér cocc. Fajar ca bés boobu la jóg wér cocc laa la wax. Toog di xaar gaa yi ñëw nuyoo malade yi, na ngeen def mbaa tane ngeen? Góor gi ne leen tane naa, tane naa bu baax a baax a baax, tey moom bu ngeen ma bàyyee sax mu ñibbi. Jàpp ne dañ ko jox si 1 million, 1 million 500 yi. Ñu ne ko waaw parel, ñu ñëw ñu pikiir ko, parce que pikiir ba tudd noonu, ñu pikiir ko, ñu ne ko tëddal xaar médecin bi lu mu wax ñu xool. Médecin chef bi ñëw ne ko góor gi naa mu def? Mu ne tane naa bu baax, bu ngeen ma bàyyoon sax tey ma dem. Mu ne ko mbaa jox nañ la 1 million wala 1 million 500? Mu ne kenn joxuma dara. Kooku jàpp ne xaalis lañ ko waroon jox te buñ ko joxoon tane na. Kon diggante yàqu yi ñàkk mën na kaa def. Kon jox jóg defar ko, utiliser xaalis geroo de, parce que kii ñàkk mën a tax mu rëy ba ku ko laal mu xuloo, ñàkk mën na tax mu gis boppam, ñàkk mën a tax ba ñu ko ne ana dépense bi mu pettaar kër gi tas. Kon nañu def ndànk ci moment yooyu, bu xaalis laajee nga joxe ko pour defar diggante bi. Dafa am solo lool, nañ ko bàyyi xel, lu jara bàyyi xel la. Kon loolu bokk na ci li ñu soxla ci ki nga xam ne mooy defar diggante bi. Beneen bi bu ñu juróomeel ba mu di kiy defar bu mu yaakamti, bul yaakamti, parce que defar diggante ñaar c'est pas da ngay dem tey nga wax tey ñu bàyyi. Ñu bëri ci la ñuy rater seen mission. Yonent bi ku teeyoon la suy defar diggante nit. Ma joxe ci misaal balaa may ñëwaat ci critère boobu. Omar ibn Xattaab jàngale ni ñu mel loolu ci jamonoom, ñu nettali ma ko. Jëkkër jabar yu xuloo, gaa ñi jéem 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 mënuñ ci dara. Ñu ne woo leen ma soxna si, parce que moom mooy lànk, moom mooy lànk nag, soxna see lànk na dellu kër jëkkëram mu lànk. Omar ne andi leen ma ko. Mu ñëw, mu ne ko waaw, lu tax histoire mënul jeex? Waaw, doo dellu sa kër borom kër en tant que xalif di wax Omar? Mu ne ko déedéet. Omar wax wax ndaw si ne ko déedéet. Mu ne kon bëggul dellu kër jëkkëram, na fanaan ci wanag wi, na fanaan leen ko ci wanag wi ci kër gi fii ba suba ma xool. Su fanaanee ci wanag bi ba suba ma xool, dinaa xam mbir mi ndax mën naa ko régler. Ndaw si fanaan ci wanag wi ba suba, ñu yee ko mu ñëw. Omar ne ko waaw, fii nga fanaan mbiig ni mu amee xetat wala bokk ni nga position bi nga nekk woon naqaree naqaree naa nelaw.
Fan moo gën te ngaa dem sa kër jëkkër wala fii? Mu ne fanaan ci douche boobu moo gën a dem kër sama kër jëkkër. Kon Omar xam ne ndaw si sës na, mu nekk diggante bi mënul dem. Kon yàkkamti baaxul, da ngay dem ba mu leer la ne mënatul baax, parce que tamit am na ñoo xam ne mënatuñoo dem, tàqalikoo mooy doon li baax ci ñoom. Am na ñoo xam ne wa yatafarraqa yughni llahu kullan min saatihi. Loolu moo léeg-léeg mu am ci couple yi, léeg-léeg mu am ci xarit ak xarit. Kon de def ndànk dana baax lool. Balaa ngay décourager, da ngay dem ba jeexal sa élément yi yépp, ba ñeneen jéem sax ba leer ne nii mënatul dem, ngeen doog bàyyi, parce que am ñoo xam ne liy jeexal seen histoire mooy ñu tàqali ko. Boo leen boolee rek musiba mën naa am. Ñu bàyyi ci xel. Yaakaar naa ne gis ngeen ko ci histoire yu bëri. Biñ topp mooy ñu am yéene gu rafet, yéene gu sell bu ñuy defar diggante yi. Nañuy defar diggante yi, yéene gu rafet lañ ci àndal. Omar yónni na benn nit muy defar diggante. Waa ji ñëw ne ko: Omar, jéem naa ba sonn, baaxul, doxul, nanguwuñu. Omar xool ko ne ko: demal defaraat sa sellate, sellalal sa yéene, demal sellaloo ko, demal. Omar mel ni Yàlla da koy wan dara ci waa ji. Waa ji ñëw ngir Yàlla nag, defar diggante ngir Yàlla, ba mu ñëwee la diggante ba defaru. Kon kuy jóg di defar, bu ci wut benn intérêt, da ngay def te Yàlla rekk a tax. Moo tax moo xam ne jarul siiwal, jarul wanewu, jarul sax ñu la ciy tàgg, parce que macha Allah am ñoo xam ne ay rassembleur lañu. Yàlla dafa bind dajale nit la ñu mën, am ñoo xam ne tàqale nit rek la ñu mën. Kon bu la Yàlla mayee wërsëg woowu, am na ñoo xam dañuy wax ci histoire, wax a wax wax ba ñëpp a sonn, am ku ñëw wax rek mu sotti. Kon loolu nañ ko bàyyi xel ci bu ñuy defar diggante yi nga xam ne dafa yàqu, macha Allah. Kon mbokk, dañuy ñëw fii émission bi jeexee, mais dañ leen bàyyiloo xel bu baax ci loolu ñu yëkkati, mu di defar diggante yi yàqu. Mooy tax àdduna si jàkk, mooy tax nit ñi nekk ci jàmm, mooy tax nit ñi bëggante, mooy tax nit ñi am sécurité. Parce que noonoo bu amee, di nga gis koo xam ne pare na pour rey moromam, pare na pour liggéeyal moromam mu dof, pare na pour yàqal moromam liggéeyam, pare na pour sax lu mënu jot ñépp nañ ko ñàkk, ñépp ñàkk. Kon nañu xool bu baax xol yi. Ma tëjee ko benn waxtaan bu am solo. Ñu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mos a toog jamono ak saxaaba yi ci kaaba gi, mu ne leen ku njëkk fël ci mbedd yi, xam nga mbeddu màkk yi dafa sarale ñëw ci kaaba gi, mu ne ku njëkk fël ci benn mbedd ci mbedd yi, jàppale ne nitu aljanna la. Gaa yi toog di xaar kan lay doon. Yonent bi du wax, muy dañ jékki-jékki benn waaju kasaw kasaw comme kan sax, kan laa mën a yàpp ci sumay xarit. Waaw, Bachir moom, Bachir suma xarit la, macha Allah, Bachir Diouf ñu ngi koy ziar, Jéey ñu ngi koy ziar, Bàcc ñu ngi koy ziar incha Allah. Mel ni Siñaan, Moustapha Siñaan, Moustapha Siñaan, macha Allah, ñu ngi koy ziar, di ziar waa ginnaaw raay yépp. Léegi moom mu nga ca macha Allah côté Tivaouane.